Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baal àq te di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di santaat borom bi bu baax a baax ci xéwal yi nga xam ne defal nañu ko, muy xéwalug may ñu ñu fekkee weeru koor, waaye xéwalug may ñu ak wér ak kàttan bu ñu ko wooree. Di ñaan borom subhanahu wa taala mu yombalal ñu jaamu Yàlla yi ak koor gi, ñu defee ko comme ni mu ko bëggee. Suñ ko defee, Yàlla nañu ko nangul, waaye Yàlla ñu Yàlla may ñu jeexal ko ak jàmm. Te koor gi Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu koor, Yàlla nañ ko yàgg di fekkee at yu baree bari, te borom subhanahu wa taala nangul ñu yëpp. Mbokk yi, xam ngeen ni ñi ngi ci cëppaandaw la, maanaam koor gi xam ngeen ni dem na ba egsi ci dugg nañu ci 10 fan yi nga xamante ni moom moo mujj ci weeru koor. 10 fan yooyu nag ay guddeem moo gën ci guddi yi. Kon mën nañ ne 10 guddi yi nga xamante ni moom moo mujj ci weeru koor mooy 10 guddi yi nga xam ne moom moo gën ci mboolem guddi bu Yàlla bind ci bisam yi. Lu tax? Dafa am génn guddi goo xamante ni borom subhaanahu wa taala daf ko dëxëñ ci biir guddi yooyu, muy guddi gu màgg, di guddi gu tedd, guddi goo xam ne ay ngëneelam fuñ koo takk weesu na ko, muy guddi goo xam ne mooy guddi gu Laylatul Qadr. Guddi gu Laylatul Qadr nag, suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def nañu nañ ko jeex, nañ ko làmbat ci 10 guddi yu mujj yi. Kon kenn mënul taxaw ne guddi gii xàqan mooy guddi gi Laylatul Qadr, maanaam bis guddi gii la par force, loolu kenn mënu koo wax. Bu doon am na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu naan guddi gii la, maanaam bu ngeen waree mu des 10 fan nangame guddi ba foofa la. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ni ñu nañ ko dàq ci 10 guddi yu mujj yi, waaye ca bis yu tool ya, maanaam guddi yu tool ya. Guddi yu tool ya bu ñu ko waxee nag, yu tool mooy comme nga ne benn, ne ñett, ne juróom, mi ngi noonu, ne juróom ñaar, yooyu mooy yu tool. Kon nee na nañ ko làmb ci 10 guddi yu mujj yi, waaye ci bis yu tool yi. Waaye mbokk yi, kon li nga xamante ne moom moo war jullit bi te gën koo noppal mooy bu egsee ci 10 guddi yi mu takk ba dëgër, feddliwaat ay laxasaayam, gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, tàmbali ci buñ nee tey la lañu am, tey ji la ñuy dugg ci 10 guddi yu njëkk yi, maanaam buñ ne tey la guddi gu njëkk gi ci 10 guddi yu mujj yi, mu laxasaayu tàmbali, aywa, fa seeni taxawee guddi ya, mooy di naafila guddi ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaama ramadana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Képp koo xamante ni taxawee nga weeru koor di naafila, kon taxawee di naafila, te taxawee di naafila nag bokk ci li ñuy def ci 10 guddi yee, mooy di ko taxawee di naafila. Mu ne lu tax nga def ko? Muy gëm Yàlla ak sàkku yiw. Mu ne borom subhaanahu wa taala dina jéggal sa bàkkaar yi nga xamante ni moom nga jiital. Kon loolu jara góorgóorlu wax. Kon daan nañu góorgóorlu di taxawee naafila yi, waaye nañu ko gën a féddaliwaat ci 10 guddi yu mujj yi, di def ay xiyaamu layli, mu di taxawee guddi ya, di dundal guddi ya. Niñ ko dundalee nag mooy di taxaw di julli, waaye lan di jàng alquranul karim, ak lan di zikr, di tudd borom bi subhaanahu wa taala, di tudd Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi noonu, ak di ñaan. Noonu la ñuy dundalee 10 guddi yu nga xamante ne moom moo mujj ci weeru koor. Kon mbokk yi, maa ngi dégg sama bopp di leen dénk bu ñu taayal, bu ñu sonn, même bu ñu doon yox tuuti sax nañu jógaat, ndax kat nañu jàpp ni at mi amaana mooy suñu at bu mujj ci kaw suuf. Buñ ko jàppee noonu rek, kon dinañu góorgóorlu bu baax a baax ci lépp luñ def ci ay jaamu Yàlla ñu xeeb ko. Xam ngeen ni mbokk yi, buñ demee yowmal xiyaamat, maanaam képp ko xam da ngaa faatu ba dem yowmal xiyaama, yow foofu moom lu tuyaabay gën a bari rek yow moom nga bëgg. Waaw, kon ñu ngi ci kaw suuf te tuyaaba yaa ngi ni, buntu yaa ngi ubbeeku di weer promotion, maanaam boo demee bu doon da ngaa def benn ci lu génn koor gi, ñu war laa fay 10 biir koor gi moom borom subhaanahu wa taala daf koy fulandi nu mu ko neexee, te bu jëf dee rafetee te sell te borom subhaanahu wa taala moom daf koy fulandil fulandil ba fu mu ko soobee rek mu bàyyi. Kon nañu góorgóorlu laxasuwaat, bunt yóbbu ubbeeku na, nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, góorgóorlu ci jàng alquran, góorgóorlu ci zikr, tudd Yàlla, góorgóorlu ci jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye góorgóorlu ci ñaan borom subhaanahu wa taala soxla yeeg aajo yi, njàqare yeeg tiis yi, borom subhaanahu wa taala tekki ko. Waaye mbokk yi, guddi googu di guddi Laylatul Qadr nga xam ni dafa dëxëñu wala dafa nëbbatu, dafa làqatu ci 10 guddi yi nga xam moom moo mujj ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Guddi googu borom subhaanahu wa taala définir nañu ko ci alquranul karim. Borom subhaanahu wa taala nee na: laylatul qadri xayrum min alfi shahr.
Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nga lan mooy laylatul qadr? Wa ma adraka ma laylatul qadr? Mu ne soo ko xamul, laylatul qadri xayrum min alfi shahri. Mu ne laylatul qadr moomu moom moo gën 1000 weer. Gis nga, maanaam guddi googu nga tombe ak moom, taxawee say jaamu Yàlla, Borom subhaanahu wa taala nee na loolu moom moo gën 1000 weer. Nga tombe ci guddi googu rek moo gën yow nga tombe, maanaam nga jaamu Yàlla ci 1000 weer. Dayob guddi googa jaamu ci Borom subhaanahu wa taala, nattuwaay buñ ko doon tollale, buñ ko doon mesurer, suñu Borom subhaanahu wa taala nee na moo gën 1000 weer. Xam ngeen 1000 weer, mbokk yi, ñaata la? 83 ans ak ay weer, maanaam 83 at ak ay weer. Ma doon loo xamante ne lu bari la. Kan ci ñun la wóor ni dinañ dund at yooya? Kenn. Kon boo fekkee weeru koor, rawatina nga tombe ci fukki guddi yi nga nekk ci di dund, profitool gaaw, loo mën ci jaamu Yàlla, tax takkul ba dëgër, laxasaayul, xañal sa bopp say nelaw. Nelaw yi après mën nga koo fay, mën nga koo réparer, mën ngaa fay nelaw yi bu koor gi jàllee, loo bëgg a nelaw danga ko nelaw. Waaye yow daal fukki guddi yi moom na nga say nelaw moom na nga ko wàññi. Yaa xam da ngay teel a tëdd, yaa xam da ngay xëyaam boo xëyee bëccëg gi defoo dara nga tëdd, noo ko mën a organiser rek yow def ko, yow def ko ba fukki guddi yooyu daal na nga fas yéene taxawal ak dundal fukki guddi yooyu yëpp. Soo ko defee, sikki sàkk amul ci ne yow tombe nga ci guddi googu. Waaw, fukki guddi yooyu yëpp soo ko taxawee di jaamu Yàlla, di naafila, yaa ngay tudd Yàlla, di zikr, yaa ngay jàng alquran, yaa ngay ñaan, sikki sàkk amul ci ne guddi googu yow tombe nga ca. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nee na mi ngi ci biir guddi yooyu. Kon kay boo taxawee jaamu Yàlla ci fukki guddi yooyu yëpp, sikki sàkk amul ci ne tombe nga ci guddi googa di guddi laylatul qadr. Ay waay waay, yal nañ ci Yàlla tombale, yal nañu Yàlla tombale ci guddi googa mooy guddi laylatul qadr. Te buñ ci Yàlla tombale, yal na nangu suñuy jaamu Yàlla, luñ ci jàng alquran, luñ ci naa taxaw di naafila, luñ ci tudd Yàlla, luñ ci ñaan, Borom subhanahu wa taala yal nañ nangul yooyu yëpp, te nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla ñu def ci weer bi yëpp, mais ñu fekk at yu baree bari. Borom subhanahu wa taala mën na ko, yomb na ko, yal na ko Yàlla def. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ci fukki guddi yi nga xamante ni moom moo mujj ci weeru koor. Mbokk yi, xam ngeen ni Borom bi subhanahu wa taala moom mooy tànn ci bisam yi wala ci guddeem yi ne yii moom moo ci gën. Kon yëpp a baax, waaye moom moo am droit, moom moo am sañ-sañ ne yii moo ci gën. Comme xam ngeen ni borom subhanahu wa taala waxee ni fukki bëccëg yi nga xam moom moo nekk ci weer tabaski bu teroo, maanaam ñu ne benn fan, benn fan booba bu bisu taxawaay Arafaat ba bisu tabaski ba, fukki fan yooyu yëpp borom subhanahu wa taala nee na moo gën ci bëccëg gi. Waaye kon moom moo tànnaan yi nekk ci weeru koor di guddi yi ci boobam, guddi yi ne moom moo gën ci guddi yi bés yi nga xamante ne moom moo am ci àdduna. Kon bëccëg ya yëlee ko ci gënal ci fukki fan tabaski ya, waaye guddi yi nag, guddi yi ma ko ci gënal yi mujj ci weeru koor. Mi ngi noonu, ay ngëneelam bari na, waaye mu dëxëñ ci ak guddi goo xam ne muy guddi laylatul qadr. Borom subhaanahu wa taala définir nañ ko, wax naa leen li mu doon. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Waaye suñu yaa Aïcha radiallahu anha dafa laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: waa guddi laylatul qadr moom su ñëwee, man lu may ñaan, maanaam lan laay wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ñaan bii, ne ko guddi googa bu Yàlla defee ba nga tombe ca, ñaanal ñaan bii. Kon yii saa ñu naafilee ba pare nañ ko boole ci suñuy ñaan, saa ñu naafilee ba pare nañ ko boole ci suñuy ñaan. Ñaan bi mooy lan? Mooy: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bu dee yow, waaye ku ñaan da nga ñaanal sa njaboot gi yëpp, ndax comme xiyaam yi ñun ñëpp ñoo koy boole taxawandoo, maanaam nit borom kër bu ne dafa war a fexe njabootam gépp di ko taxawandoo. Kon bu ñaan danaa: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Loolu muy tekki, mbokk yi, mooy yow sama boroom, allahumma yow Yàlla, yow boroom bu màgg bu tedd bi, tuhibbu ku bëgg nga, al afwa mooy njéggal. Borom subhaanahu wa taala dafa bëgg di jéggal jaami. Wallahi kon kooku moo baax te mën a jéggal, koo koy jéggalaa koonu bàkkaar bu mag bi, say bàkkaar nu mu mënti toll. Borom subhaanahu wa taala ni la: laa taqnatu min rahmatillah, bul découragé mukk ci yërmande Yàlla gi ak a bari, te Yàlla moo mën a yërëmaate. Maanaam bul nuuru ci bàkkaar ba ne man saye Yàlla moom soxlaatuma ndax sama bàkkaar yi bari na. Mu ne la déedéet, ñëwal kaay. Laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Yàlla mooy jéggalaa kon bàkkaar, waaye mooy jéggale bàkkaar yépp. Mi ngi noonu. Kon mu ne ko: allahumma yow Yàlla, afuun ku bëgg, yaay aji jéggalaa kon bi, tuhibbu Danga bëgg al afwa, jéggale. Kon fa'fu anni, jéggal ma, wala fa'fu anna, jéggal ñu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna wala fa'fu anni. Mi ngi noonu. Kon nañuy bari lu ñuy jéggalu suñuy bàkkaar ci guddi yooya, waaye di jaamu borom subhanahu wa taala. Wax nañ leen ko ci naafila yi, ci jàng alquran, ci ñaan, ci tudd borom subhanahu wa taala, tudd Yàlla lu baree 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 bare, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, mu am beneen cas boo xam bu spécial la. Waaw, nga ne man jigéen ji nga xamante ne damaa nekk ci samay période ngànt, di gis samay règle nii, man naka laay dundalee guddi yi? Ndax man bokkuma? Ñu ne la déedéet, bokk nga kay. Kaay, lan nga mënul? Taxaw dinaa fi rek nga mënul, mooy julli bi. Julli rek nga mënul, waaye mën ngaa jàpp ba set, ata sa jaara toog. Bu ñu di julli, yow nga toog nee. Bu fekkee nag toog bi nag day fekk ne boobu ci kër nga nekk toog. Mais ñu xamalaale foofu mbokk yi jigéen ne leen, bu fekkee ne nit ñi dañuy dem ca jàkka ja di naafila ji, maanaam yow sa kër dañuy dem ci jàkka ja di naafila ji, yow mënoo dem ca jàkka ja, kon da ngay toog ci kër gi. Lu tax? Ndax jigéen ju ànd ak ay règle mënta toog ci biir jàkka, loolu lislaam daf koo tere. Kon su fekkee ne sa waa kër dañuy dem ci jàkka ja, yow nga daan dem ci jàkka ja, yaa ngi gis say règle, bàyyi nit ñi dem, nga toog sa biir kër, jàppal ba set la sa sijaare, toog jàkkaarloog penku bi. Borom subhaanahu wa taala mi ngi lay gis di. Aywa, jël sa portable nga jàng alquran, télécharger sa portable alquran ngay jàng, wa ilaa sax nga jël ci xaaj yu ndaw yi. Lu ñu bañ nga daal ko mooy kaamil alquran, waaye mën nga jël ci xaaj yu téere yu ndaw yi di jàng alquran. Boo jàngee ba noppi, tegaat téere ba ne ndànk. Mi ngi noonu. Mën ngay def say azkar, di tudd Yàlla, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, aywa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, acca, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Mën nga ko. Ay yeneen ak yeneen tudd Yàlla yu baree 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 bari mi ngi fi. Façon tudd Yàlla bu ne, boo ceex ba mu bare rek nga duggaat ci bi ci des, boo ceex ba mu bare rek nga duggaat ci bi ci des. Noonu ngay def. Boo ci sonnee, aywa, tudd julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu boo ci sonnee, aca, tàllal sa loxo nga ñaan borom subhanahu wa taala. Soxla yi bari na, aajo yi bari na, jàngoro yi bari na, yi jàngoro yi nga xamante ne musiba la, yal nañ ci Yàlla musal, kum dal yàlla na wér. Kon njàqare yi ba bari na, tiis yi bari na. Suñu mbokk jullit yi nga xam dañoo tasaaroo ci àdduna bi yëpp, ñu ñaanal leen. Aywa, bu ñu fàtte tamit suñu mbokk jullit yi ne Palestine, ñu ñaanal leen, borom subhanahu wa taala delloo leen ak dal ak sécurité ci seen dëkk ba ak jàmm. Waaye bu ñu fàtte mukk ñaanal suñu mbokk jullit yi nga xamante ni dañoo faatu jiitu ji, borom subhanahu wa taala yërëm leen, xare leen aljanna firdaws. Waaye bu ñu fàtte suñu mbokk jullit yi nga xam dañoo tëdd ci hôpital yi feebar, bu ñu fàtte ñu tëdd ci biir kër yi feebar, bu ñu fàtte tamit ñuy wéyale ay jàngoro, borom subhanahu wa taala saafara ñëpp te yomb leen lu ñu fajoo. Kon mi ngi noonu, fukki guddi yaa ngi noonu, guddi gu tedd gaa ngi ci biir Laylatul Qadr. Kon comme mënuñoo ne joxoñ ñu guddi gi ne par la force guddi gi la, kon nañu àndandoo ñun ñëpp dundal fukki guddi yi, di ñaan borom subhanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen, nangul mboolem jullit. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.